Ayca, chers internautes, bëggee leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay, di leen jaajëfal, di leen wax ni seen xarit la, seen mbokk, seen doomu ndey, xëri sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6 mois 1937 neen ni ak kaddu balaaj, plus précisément ginnaaw yow mal xiyam. Soxna Khoudia, ziar naa la.
Moo mën a tagg boppam nag.
Barke Rasul, dama mën a tagg sama bopp. Li gën a garaaw, ginnaaw yow mal xiyam laay génn.
Est-ce que.
Ba pare laal ca ku corriger yaa xam.
Waaw, ku corriger moom yaa xam moom.
Nga insister, ñu noq lay kuur. Waaw, surtout loolu.
Def la ñaxale ñaxale.
Ñafal ñafal. Ba tax na, soxna Khoudia, maa ngi bëgg ñi ñuy seetaan di leen ziar, di leen jaajëfal.
Waaw, surtout loolu, waaw.
Di leen wax ñuy wéy di abonné, di partager vidéo yi. Mën naa ne.
Mën na ne, mën na ne.
Nee naa leen réew mi ngi koroñolle, mi ngi bëgg a jolle.
Di fara faraxe.
Soxna Khoudia, Sénégal noq naa neex.
Non, nokku naa neex. Non, Sénégal man instant man sax heure boo xëyee gis kaa.
Non, man damaa tiit. Damaa tiit.
Man bu demee ba payi di wax.
Man non, maanaam ak lu ñu fi wax lépp ci semaine bee ñu génn.
Waaw.
Ousmane Sonko dikk rek la réew mi ci 35 minutes.
Kon gis nga lool yow.
Maanaam ku nañu delloo la sa place.
Kon gis nga lool.
Ah.
Ah, Sonko mi du nit nag.
Non, waa du nit nag moom. Moom du nit. Du nit.
Non, kooku du nit.
Waaye ku yor liste sub 605 personnes, moom it du nit de.
Kooku moo ma jaaxal man fan.
Non.
Waaw, man kooku fan la jëlee liste yooyu?
Non, moo ma jaaxal te liste bi xam nga ban année la woon? 1985.
Billaay.
Liste bi ñuy wax ñun histoire la ci ñun. Man ak yow nii toog nii, histoire la ci ñun de.
Non, histoire la si ñun, histoire la si ñun pa.
Dégg rek lañ ci am.
Nii rek.
Te ba tey nii may wax ak yow, Mame Makhtar Gueye daal lànk ne du publier liste bi.
Waaw, man loolu ma jaaxal, ku yor liste kay mën ko publier.
Man koo jox nit ñi.
Waaye dina wuyu ji nag.
Waa dina wuy ji, wuy ji moom dina ko def. Wuy ji dina ko def ci fair play. Te xam nga lu ma jaaxal?
Waaw.
Mame Makhtar Gueye fan yee ca ginnaaw dafa génn daat ni moom yor na liste. Benn moment Mame Makhtar Gueye déclaré insécurité ci moom, maanaam moom jëmmam amatul sécurité ndax dafa yor liste boo xam ne Sénégal kenn yoru ko fi, ba tax na góor jigéen ñaa ngi koy menacé.
Waaye nag ah, dinañ ko menacé nag, ndax fi mu ni waaye nag kaay ma xamal, waaye loolu jaaxal la yow, moom fi mu jëlee, fi mu war a jëlee liste ba xam ñooñu ñëpp, ñooñu ñëpp fi mu leen xamee.
Waaw, loolu it lëfa ngi ci, mais man loolu dafa am problème, Khoudia.
Dafa nga ci de.
Xam nga ne sama problème, Khoudia, nga yor liste 605 personnes.
Waaw.
Benn ñu ne déetawaay, ñu jox la sécurité bu mat sëkk ndax sàmm sa kaaraange, te ba tey yow publier woo liste, waxoolu ci jëm.
Moo ma jaaxal.
Moo tax Ousmane Sonko bi maaree, dégg naa ci ay waxam tey Ousmane Sonko wax. Nee na man maa ni ministre de l'intérieur demal nga jëlee alkaati yële nekk kër Mame Makhtar Gueye monté mel nii lu may bañ a tudd. Am na lu ñu war a liggéey ci télé bi, nan dellu liggéey. Ousmane Sonko nangu sécurité am de.
Est-ce que xam nga ne Ousmane Sonko dama ko gën a bëgg yow?
Non, mais Mame Makhtar Gueye moment bi amul kaaraange de.
Waaye fu muy wute, waaye kooku warta am kaaraange. Fu mu amee kaaraange.
605 personnes ba tey mënoo publier faraxtu.
Dafa sañ.
Waaye convoqué nañ ko.
Ah, ma dina wax, est-ce que dina wax?
Non, dina wuy ji nag parce que 600 maanaam gis nga.
Mais du wax de, gëwma ko, gëwma
Non, dina wax nag, xam nga la moo tax. Maanaam Mame Makhtar Gueye ah xëy na parce que nag.
Wax ji da koo rëcc.
Non, est-ce que da koo rëcc?
Da koo
1985 ba léegi.
Wax ji da koo rëcc.
1985 rectifié wul.
Da koo rëcc.
Non, père yor na liste.
Ñoo yor na ko, yor na ko, mais da koo rëcc.
Parce que dama lay tegal benn vidéo nga déglu ko.
Waru ko woon génn.
Ousmane Sonko bi mu génnee ni am na ci koo xam ni maanaam dafa mel ni mbir mi moom moo ko war a régler. Boobu mi ngi wax ak Mame Makhtar Gueye, mais Sonko du tudd tur. Après ci ginnaaw loolu léegi nii ci tàng-tàng bi Mame Makhtar Gueye dafa génn yëkkati ay kàddu di tontu Ousmane Sonko.
Mu ne day ton.
Dama la koy tegal nga déglu ko.
Tegal.
Ma tegal la ko.
Tegal.
Ñaata ngay fay? Déglu li yow.
Ma déglu.
Di ñu attaquer, il perd son temps parce que dafa bokk ci suñuy ADN depuis ba ñu créé Jamra en 1983. Ça fait quand même 43 ans. Sonko qui est né en 74, il avait quel âge? Il avait 9 ans, mu nga woon école primaire. Kon nag on ne peut pas arrêter la mer avec ses bras. Waaye léegi nag daf ma tuumaal te ñaaw na de sa part. Ñu ngi doon séentu beneen taxawaay ci lu deñu premier ministre bi, lu taxawaay bii mu taxaw. Nee na amul droit di génne ay liste, tuumaal nit ne kii borom ñaari tur la, kii borom ñaari tur la, kii dafa amee jàngoro nangam. C'est faux. Je le mets au défi mu génne le plus petit bout de texte wala taggitu vidéo boo xam ne wax naa ne danaa génne liste. Amul.
Mame Makhtar Gueye, wax dëgg Yàlla, moment bi ñu toll yaa ko dégg. Mame Makhtar Gueye wedd na ni moom mësul taxaw wax ni dina génne liste.
Moom moo ma jaaxal. Waaye na bàyyi Sonko nag.
Non, doy na waar. Mame Makhtar Gueye wedd na ni mësul xalaat wala mësul wax ni dina génne liste.
Na gis nga Mame Matar Gueye moom ah.
Ba pare nee na Sonko, je le mettre au défi.
Wax ak moom jot na nag.
Noo jot na.
Na wax ak moom jot na.
Mame Makhtar Gueye taxawul fii ni moom yor na liste 605 personnes.
Daa tiit. Ba xam nga dañ ko point.
Plainte.
Dañ ko point.
Ah, dañ ko téye ci point. Mais déedéet, non, non.
Non, dina wax na, dina wax.
Non Khoudia, man d'accord ma loolu. Xam nga mi ngi wax bay bàkku ni moment bi muy nekk Jamra ak di liggéey ci wàllum góor jigéen boobu, Ousmane Sonko mi ngi primaire di jàng. Xam nga loolu dañ ko koy nangul ndax mag buur la. Xam nga. Mais nag dama yaakaar ne daa am lu ko metti nag. Ministre de l'intérieur da ko jox sécurité, bàyyi Sonko ne sécurité bii nan dem liggéey.
Dem, waaw, dañaa war a dem liggéey. Toog muy dox moo fi jeex nag.
Doy na waar vraiment.
Ay toog yooyu noonu.
Waaw, mais Mame Makhtar Gueye li mu wax ci kàddoom yi, wax dëgg Yàlla, mënoon naa ñàkk daal. Mënoon naa ñàkk, waaw, mënoon naa ñàkk.
Daa mel ni daa moom taawu kii mag kii la woon wax waxet.
Yow sa problème xam nga lan la? Da ngay wax, mais wax ji da nga koy njoos.
Non, moom day wax waxet.
Yow yaay njoos. Yow yaay njoos. Khoudia.
Ma ne ko.
Khoudia, ba tey damaa dese.
Kanate.
Adamo, boss des négri.
Ah, boss des négri.
Xam nga man moom, wax dëgg Yàlla. Man xam nga ñun am na ñoo xamante ne peut-être mën nañuy bàyyi xel ku leen saaga. Mais ñun bàyyiwuñ xel ku ñu saaga. Sunu nga ñë ci golo ko puudar.
Ñun dañoo ñàkk jom.
Waaw, ñun dañoo ñàkk jom ba pare réew. Ba pare réew ba dof.
Dof.
Non, Adamo réew na nag. Yow discours Ousmane Sonko déglu nga ko?
Déglu naa ko.
Voilà, Ousmane Sonko dafa ñëw ci góor jigéen ñi bu ñu leen jàppee. Xam nga góor jigéen boo ko gisee ba dénoncé ko, ban jàpp ko, dafa feebar, am feebaru loolu, wax dëgg Yàlla kër docteur ñoo ci war a waslu àq. Mais nit ki bu feebaree, Ousmane Sonko nee na du yoon, duy teggin ñu jël feebaru jàmbur di ko wili pande sur le net. Loolu dëgg la wala du dëgg?
Daa d'accord naa ci.
Parce que nit ku feebar, maanaam xujja mu siti ba yàqu. Xujja mu siti.
Amoo jom nag. Gis nga yow amoo jom.
Non, xujja.
Yow gis nga yow amoo jom.
Non, dañuy waxtaan, xam nga.
Yow dafa mel ni yow.
Non, du loolu, xam nga. Yow sama doom bàjjen nga.
Ah, baax na.
Exemple ci yow laa koy jël.
Ah, baax na.
Maanaam xujja mu siti ba yàqu. Man xëri ma toog ci internet bi naan xujja ma la daa siti, daa kurabët. Loolu du yoon. Ousmane Sonko loolu lay tere. Nee na du yoon nit ki feebaram ak feebar ni mu doone, maanaam kii doomu aadama, ngay jël feebaru jàmbur di ko wili pande. Benn beneen bi ci topp, feebar boobu ñu koy wili pande bay wili pande sax seeni doom. Exemple, Pape Cheikh Diallo, lan mooy yoonu doomam ci feebar bi mu feebar? Loolu nag la Ousmane Sonko wax ne du dëgg, du yoon, ni Sénégal fi mu toll dafa nekk ci état bu doy waar.
Loolu du dëgg.
Mais Voilà, mais Adamo dafa génn weddi ko.
lu mu wax la dëgg.
Moom bi mu génnee lii la wax.
Sonko, geesul sa askan bi, geesul ñi la bëgg. Te man foog naa man rek Adamo nekku na maa d'accordul ak yow de. Bari na ci commentaire yi ñi fi nekk ñëpp, kenn d'accordu ci ak yow ci li nga wax tey, kenn. Parce que ñu yor feebar bi di ko transmise ay nit, nga leen dana sàng tuuti la, te ñoom ñu jël feebar bi di ko wàllante seen biir, di ko wàll ay xale yu ndaw, di ko wàll ñoo xam ne nii.
C'est que foofu laa ko yemale, maanaam dañuy tontu te dégguñu. Man xam nga lan laa bëgg. Ousmane Sonko bu dee waxati, nan koy déglu ci xel, nan noq déglu Ousmane Sonko.
Waaw, daa war déglu.
Parce que Adamo mi ngi wax loo xam ne ndeysaan dégluwul sax sens bi Ousmane Sonko di waxee.
del déglu, del déglu. Bàyyiwul ci xel.
Bàyyiwul xel.
Te bàyyiwul xel.
Ousmane Sonko encouragé wul góor jigéen de, te Ousmane Sonko moo la dàq xeex góor jigéen. Mais dani feebar bi doomu aadama yi feebar, nan leen sàng sutura. Duy teggin xujja feebar may taxaw ci mbedd mi naan xujja nanga ma ko dal.
Waaw, loolu kenn du ko def sax.
Loolu kenn du ko def. Mais loolu la Ousmane Sonko wax. Mais ñiy ŋàññ lu ñuy ŋàññ, bala ngaa fel gémmiñu Sàmba xam la muy walis.
Xam la muy walis moom.
Ousmane Sonko encouragé wul góor jigéen. Te bu ko encouragé man xëri sa tëb kocc ma dëbb koy kuur.
Nga ni.
Barke yow mal xiyam. Waaye Ousmane Sonko nee na ñi feebar te ñu xam ne dañoo feebar, nañ leen sàng sutura. Waaye nag Ousmane Sonko rax ca dooli dani ñi war a sàng ñi feebar sutura ba seeni këyit duñ ko jébbal internet bi, ñoom ñoo koy fësal. Maanaam yoon mooy wàcc yoon.
Dëgg la.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Dëgg la, dégg naa la bu
Doy na waar, réew mi xujja lëfa ngi fi.
Non, lëfa nga fi, lëfa nga ci, lëfa nga ci.
Tere woon nga ma ko de.
Ah, kon yëfa nga ci, yëf.
Yëf, kon del wax yëfa ngi ci.
Del wax yëfa nga ci.
Voilà, yëfa ngi ci.
Yëf, yëfa nga
Bu ma jigee ci loolu xujja, tey dama laa indil ay cas.
Tey moom tey moom yaa ma indil ay cas.
Bii moom, bii moom, Bii moom góor jigéen.
Góor jigéen.
Non, bii moom góor jigéen la, parce que bu ma gisee góor Yàlla gu ni léegi ak say xuur.
Tegal ma ko ma sarax ko.
Góor Yàlla gu ni léegi ak say bagage.
Wa jox ma ko.
Nga taxaw naan man sama ndeela li bu ma ko tàppee.
Ndeelawu lan?
Ndeela la wax de.
Góor ak ndeela.
Moo ma jaaxal, man damaa yaakaar ne Ndeela Madior Diouf lay wax sax. Moo di imbécile.
Ndeela.
Déglul lii.
Bis bu ma toogee ba tàpp sama bojo ba réew mi yëngu. Bis bu ma toogee ba ni ko rëng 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 mu déggal ma. Bis bu ma toogee ba ni ko rëng rëng mu déggal ma rek, barki Seydina Muhammad, ma jël kaani guwaana roof ko sama bojo bi.
Waaye yaa mun a duul waay.
Yéen.
Ndeela dégg naa waaye kii.
Kii doomu xaram booy la. Kii moom Baye Sonko, kii moom dañ ko war a dénoncer.
Ndeela daa yoru nopp ak.
Moo ma jaaxal, ay Ndeela ak kaani guwaana mi ngi wax loo xam ni moom tax li muy góor, li muy góor a tax mu sañ ko wax de.
Day duul.
Moo la xam ni góor la.
Day duul.
Duul lay sërëm de. Ndeela ak kaani guwaana.
Waaw. Ndeela ak kaani guwaana la.
Ay
ay bu ma déggee. Ndeela ak dégg.
Moo ma jaaxal.
Daa yor nopp.
Moo Kii moo mën a fen.
mun a fen. Kii moo
mën a duul. Xam nga ne cuccu la yor, moo tax mu naan sama ndeela lépp moo ko kaani guwaana.
Moom daa méngoo ak dëkkatu la de.
Ah mais lii nag la sénégalais yi bañ. Maanaam lii benn influence la boo xamante ni xujja ay doomu adama dañ koy def. Vidéo bi nag yàgg na, day leer. Parce que nag bu kenn taxaw naan ba xëri maa leen gën a vidéo bi yàgg na. Mais nag ba tey ñi koy def ñi ngi ci réew mi.
Waaw, mi ngi ci réew, ñu ngi ci réew mi.
Maanaam yoon bañul ñu dénoncé góor jigéen yi, waaye nag yoon bëgg nañu sàngu sutura. Waaw, sàngu sutura nag wax dëgg Yàlla buñ ko waxee sàngu sutura góor jigéen taxul ñuy wax. Mais diw dafa feebar.
Feebar Feebar bi lay wax ne nañ ko sàng sutura.
waaw. Sutura, waaw.
Mais pas góor jigéen.
Non, góor jigéen fa nga fekkoon.
Góor jigéen bi kay ñuusal ñuusal ba mu réglé mooy yow.
Noq ba mu réglé kay. Li ma la wax démb rek.
Ma ne ko ndox.
Xujja xujja, sama dëkk maam Sénégal dafa toll foo xam ne man damay toog ba ci yàgg ma ne ana góor Yàlla yi, moo tax demandeel góor Yàlla xujja.
Sénégal jaayuñu ko yaakaar.
Non, su xujja xujja, demandeel góor Yàlla.
Non, góor góor góor.
Góor jigéen joo seen ci dëkk bi Sénégal ngay seen ñu naan la kee de xoolal léegi mu ménopause dafa tey amagul jëkkër. Ndax lan? Problème mu góor Yàlla.
Góor góor moo manqué góor.
Problème mu góor Yàlla xujja.
Góor dafa manqué.
Xujja jooyal, xujja jigéen nga doo jooy.
Dafa
Ah, bañ a la jooy.
Daa bëreeti.
Ah waaye problème mu góor la réew mi am.
Bëri góor góor mu amatul.
Barke yow man xam man dama
Man ma gëj man fii laay toog rek ni ma jàkkaarloo laay gisee ne.
Ngay gis góor ah. Yow kon ko yëg ci man.
Moo.
Ah ya.
Gëj naa gis góor.
Kon ma yaa nga yëg ci man nii. May dama violé rek. May dama violé rek. Nee na Li nga moo violé de kon.
ba dama violé.
Voilà, góor Yàlla dëgg ngi nii. Ñaaw ñuul. Bari solo. Réew ba dof.
Didim.
Waaw, ba pare didim.
Góor noonu lañ ko xamee.
Waaw, Ousmane Sonko nee na nag secret doomu aadama ñu koy téye, sama didim waroo ko wax fii.
Non, da ngaa didim nag dañ koy wax nag.
Ah non, mais lii la Ousmane Sonko tere. Lii lay bañ.
Nga da ngaa didim nag.
Lii la Ousmane Sonko di bañ. Xuja kaa am na.
Bu amati.
Une minute de silence. Noyul tuuti. Yaay nooy. Nooy bu baax. Waa kay. Voilà. Kaa am na de.
Fenate.
Fen. Offensé nga ma nag. Fenatil. Yàlla tere. Man kaa bu ma yor. Daa dëgër këcc.
Nii la def.
Këcc.
Waaw.
Ba tey maa ngi Seydina Ousmane Sonko. Borom Assemblée nationale. Anta Babacar Ngom da ko attaqué tey. Anta dikul.
Anta diku.
Xam naa daa bàgg. Ma nga naan ko Sonko réew mi doxul.
Borom ginaar.
Doxul doxul borom ginaar ya. Moom nag problème am tey damaa yaakaar nag daa am ku cokkaas baay bi nag. Am na ko tooñ baay bi ensemble de. Anta xam Anta daa bëgg baayam, kenn du laal baayam. Am na ko laal baay Anta Babacar Ngom ensemble.
Ku ko tooñ?
Xaw ma kan la, waaye am na ko laal baayam parce que xataraayu mi xataraayu naan daan da réew mi doxul doxul doxul. Ousmane Sonko ba ngay campagne la nga daan wax ak lu ñëwoon c'est diamétralement opposé.
Loolu la wax.
Ma ne ko ana hectare yi sa waaye moom kenn tudd baayam moo tee ma ne ko ana hectare yi sa baay dooroon delloo si na ko.
Delloo si na ko.
Delloo si na kay.
Delloo si
Ah kon man de mu ma man moo tax ma la réew mën naa bañ a dox seen côté. Mais réew maa ngi dox.
Mi ngi dox.
Mi ngi dox kay.
Mi ngi dox de.
Taxaw réew mi doxul ñu noq la de.
Mi ngi dox de.
Kay da nga naan lenn képp sunu cat. Basiiru. Sa courant daa coupé. Non, mooy suñu cat nag.
Non, kooku ma digg bëgg ma di wax.
Waaw, léegi li ma damay laaj benn affaire léegi, xanaa mënuma mënu lenn mënta nekk xujja.
Waaw.
Maanaam premier mi-temps quatre tas, maanaam Baye Bassirou génn, Baye Sonko dugg. Pourtant mën naa ne de.
Mën naa ne ba loolu laa lay expliqué, loolu mën naa ne.
Pourtant buñ ko waxtaanee ci yoon waa OFNAC.
Xam nga dama laa xool, xam nga dama laa xool mu gedd, ñu def ko dara mu gedd, waaye mu nga ne
Du gedd, du bàyyi, du bàyyi, séeréer du gedd.
Voilà, man damaa woon mu gedd nag.
Jomaay noo ko fa wax diggante daa ak ren. Bu doon gedd bàyyi na.
Gedd bàyyi.
Jomaay du gedd. Man daal xam nga lan laa gis ci pet deux mi-temps quatre tas, maanaam Jomaay génn, Baye Sonko dugg.
Noonu la war a def nag.
Waaw, na mel ni petit camp na nooy rek.
Nii buñ kii yoonte sax nii la ñuy defat nii.
Coalition Diomaye président fu mu toll? Mi ngi dox. Amoo ci ay kàddu.
Dese na ma leer.
Dese na la leer. Ana Mimi la science élevée bala ñu lay jël si. Mais Baye Sonko nag nee na. Baye Sonko nag wax dëgg, waaye nag xanaa ñun waxuñu fi lu ñu jël si. Maa ngi ko dégg tey mu naan procureur ñuy wax kii bi lu leen neex ak yooyu, demal kii leen jëli leen. Sonko sob na nag. Parfois day déconné de.
Loolu.
Waaw, li yoonam ci ay ñuy wax ci bu mu yàq sama liggéey nag.
War ko yàq.
Man ak góor jigéen ñi ci internet bi, ah man li ma man le wax naa leen ko sànq ci ngoon boobu ñëwagoo. Nee naa leen man ak góor jigéen amuñu problème.
Amuñu problème.
Problème bi xam nga lan la? Bépp góor Yàlla boo xam ne Yàlla dalaa jox ay xuur te bëggoo ko, delloo ñu suñuy xuur. Moi Kheury Pro, je réclame sévèrement notre xuur.
Delloo leen koy
Waaw, delloo leen ma samay xuur. Ah mais lii laa wax.
Te ñun nag mayewuñ ci ñuy ndepp.
Kon ni ñu def noonu.
Day leer.
Waaye Khoudia, merci beaucoup, bye bye.
Ba beneen yoon.
Ba beneen yoon.
Ah, ba beneen émission.
Khoudia, daa mel ni gisoo nag sa verre yi.
Waaw, yow.
Yaa ngi gis.
Waaye kon yow la war a def ni.
Non, man xaw ma, man presque silmaxa.
Ñaar ba laa taal.
10.
Dégg nga li ma waxatee ngi nii.
La chance élevée.
Ñëpp nga ba yàq.
Ba yàqu.
Tem.
Kon ñu def noonu.
Aja.
Ñu fanaan ak jàmm.
Bis.